Déggoo ma de, kaa bi duma ci bàyyi ba guddi. Depuis 2 heures du matin ci moom laa nekkoon.
Si sama nopp yi pare na, yow rek lay déglu.
Fii xaaral ma def appel vidéo intégré Aïcha Dior parce que lii moom moo ko nettali ji feneen.
Moo appel vidéo day diis te ma damay sakkanal sama connexion. Wante Aïcha woo naa ko sànq de, waaye réagirul, daa mel ni daa busy.
Doo ñaan pas allemand.
Pas allemand. Léegi nekkatul pas allemand de, sama OG la.
Kan sa papa compliqué boobu?
Sama papa kay, yow mi il faudrait que ma defal la mise à jour.
Xoolal jànk laal nga ma nag ani ma di kumpa maa ngi ñëw seen kër léegi.
Waa d'accord, bye. Kii kumpa dina ko rey.
Ça va?
Ça va.
Ñaata at nga am?
14 ans.
Da nga bëgg a def basket? Waaw, am na benn coach bu jigéen bi fi war a ñëw pour def benn sélection. Waaw, bu lay intéressé nga wax ko sa parents yi. Et puis boo amee ay xarit yu jigéen tamit nga waxaale leen.
Merci.
Demain 17 heures ah. Ça va?
Allo, oui, Dieyna. Naka mu? Ça va bien. Non, gisuma ay appel am. Waaw, d'accord, léegi nañ fekkante ko ñoom Minachou parce que instant bi nekkuñu fi. D'accord, bisous.
Man sa tey xiin na.
Fii na kay, j'espère que du taw comme keroog rek.
Lii taw bu kay dafa fort trop.
Dafa fooroon kay. Xam naa am nañu sonn. Waaye lu xew?
Sa papa laa daje léegi.
Léegi looy mel ni dalay lekk nii?
Sa papa mu ñàngal boobu.
Papa du sa morom la.
Non, les filles. Kon damaa soxor ni.
Du man de, Mina la.
Ah papa, c'est vrai que avant danga mënoon ñàngal.
Bu leen ma rusloo waaye. Waa léegi xam ngeen lan la ñuy def? Ah, bàyyi leen ma dem jëndal leen pizza ak ay glace, su ko defee ma ñëw ñu juboo.
D'accord, waa c'est bon. Jël bonbon.
Yow ni nga tàppete.
Ah, ku saan sa papa?
Sama papa du sa morom de, xam nga loolu est-ce que?
Oh, moom su nekkee glace pizza rek chaque jour nga gis ma fi.
Nitu intérêt nga rek yow.
Waaye xanaa xam nga ne Sanjé mënul am doom.
Loolu de laa gis, c'est trop triste.
Moom Sanjé yu tooy maam su bëggoon am doom am na ko bu yàgg.
Yaa ko wax de.
Aïcha, ça va?
Ça va bien. Ça va.
Waaye Aïcha foo nekkoon?
Ah, xanaa lijjanti samay affaire.
Loolu moom du tontu.
Yow Aïcha, yow léegi dangaa bëgg dox.
Te dafa ma commencé soof.
Yéen mënoo leen bàyyi jàmm, doxam ñàkk doxam lu seen yoon.
Yow bàyyil ma nii. Bref, j'ai une bonne nouvelle à vous annoncer. Maa bëgg commencer def basket.
Aïcha, tey ngaa réglé, yaa ngi toll ni man naa dangay basket su la ngelaw li ëffee looy wax.
Waaye Aïcha, dama sa njoolaay ba tax de. Yow chaque jour rek ak bu bees.
Yéen bàyyi leen ma kii may wax mu naan day def basket.
En fait, yéen lan mooy seen problème?
Yow ak sa basket.
Yéen ñi moom soxor la may nduróo.
Aïcha.
Waa Aïcha.
Tax ngeen énervé ko mu dem. Basket xanaa du sport.
Man ak l'avocat su la toogee noonu nga ànd ak moom. Aïcha, Aïcha. Jëkkër ji xam nga dañu foo rek.
Dieyna, c'est pas la première fois ngeen may def nii.
Waaye léegi bàyyi ñu tontu amati, donc yow ma dangaa gaaw a mer.
Chaque jour li nga may wax. Tu sais, man je pense que yéen xamoo leen lan mooy importance xaritoo.
Bien sûr, sànq rek ñu ndaw tànn sujet ba am important nga ñëw indi sa jikko bi.
Lenn moo am importance ci man mooy basket bi may def, mais vu que amul importance ci yéen, je pense suñu xaritoo amul benn njëriñ.
Nañ ci dem suñu xaritoo tamit na fi am ñu xool kuy ñëwaat.